Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Touba dara la ko Serap Fall, Serigne Abdul Karim Mbacke naaru moom awa, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Maa ngi nuyu askan bi, di nuyu jataay bi, di nuyu suñu papa yi, di nuyu suma mbokku mbër yëpp, particulier suma adversaire Serigne Ndiaye, Jackson Sock, ñoom Bulldozer, ñëpp ñëpp maa leen di nuyu. Di ñaan yàlla na sama borom doxal ñu commencé ko ci bisimilah, jeexal ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Amiin.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àdduna, di nuyu suma waa dëkk Kaolack, di nuyu waa Thiaroye yi, di nuyu waa Malika, di nuyu suma gars yi ku ci mel ni Addiya Babacar, Pape, ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu ñëpp. Di nuyu waa Campeno yi, di nuyu waa hôpitaux yi. Di nuyu ku luum fu nit nekk rek. Maa ngi leen naan jàpp loxo di la siyaar.
Serigne Ndiaye 2, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Coriace.
Modou, maa ngi nuyu bu baax, sant yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di nuyu suma mbokk mbëri teew fii yëpp, di nuyu suñu champion yi ak suma adversaire, di nuyu waa Medina gi ma juddoo, yoree fa, màggee fa. Vraiment di leen masa bu baax a baax ci combat bi tey, jël suñu frère, di ko ñaanal jàmm ak salaam, xam rek li nekk lu gëj ci carrière am quoi. Di nuyu suma village, waa Ndiafa Séeréer, Ndiafa Escale, Ndiafa Beyrouth ak 75 village yi ko wër yëpp. Di nuyu waa écurie Fass, particulièrement suma papa Abbas Ndoye, suma papa Tafa Gueye, xam nga Père Oussou Lakom. Di nuyu suma entraîneur bu baax a baax, am Kat Diop, xam nga Socé Gueye Camara. Di nuyu l'infatigable Kanté Bodian. Di nuyu waa Ndar yi bu baax a baax a baax, xam nga waa Gambie yi, suma papa Riyad Aziz Cheikh Soumboulou, xam nga moo jonn. Di nuyu suma ko ci nekk foofu yëpp daal, di leen ziar bu baax a baax, di bëggee képp ku bëggee Serigne Ndiaye numéro 2, waa golf yi, di nuyu 1000% Médina bu baax a baax, di leen ziar, xam nga di leen bëggee, di nuyu képp ak waa Wakaam bu baax a baax a baax daal, di nuyu waa Kayaar yi, waa 50 yi, maa ngi bëgg baax, di leen ziar.
Bu baax a baax. Xam nga ko de, Njaafat ak Kaolack sorewul de.
Waaw, moo xam moom adversaire la, te li may wax rek wax lu remercier bu baax, parce que combat jafe woon na trop, moom am courage, am jàmbaaru jël ma, te dañoo bokk lu ñu muy séddoo, muy Njaafat ak Kaolack, mooy jàmm rek mu xaj, sport moo ñu boole nag. Muy 2 minutes, 1 minute, ay seconde, bu jeexee jeex na.
Ay seconde, kon ay seconde nga nar a bëre.
Ci kàttanu yàlla mbaax.
Bébé.
Waaw, Modou moom de li mu bëgg rek la wax.
Ay seconde la teg de.
Waaye nag dama ko bëgg mu xam ne yàlla un la.
Yàlla de du deux, yàlla moom un la. Serigne Ndiaye wuyul, Serigne Ndiaye wuyul, nee na yàlla un la de.
Loolu wax ko yàq say wax la. Man li ma gëm laa wax de. Li ma gëm ak li ma liggéey laa wax.
Ak li nga liggéey.
Mooy ba bi sifflé, si kàttanu yàlla mbaax, moom fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Modou, li war jullit laa wax de. Li war jullit laa wax, ndax ku fëgg sa buntu kookal la ngay wax. Mun la déw nga ne ko doog a dugg. Kon suba xamoo li xew. Comme moom daa xam li xew suba. Dama koy bàyyi ak moom, man ñaan yàlla mi nga xamante ni si maanaam moom suba ma ñaan ko si.
Saa fii ñëpp yàlla lañuy ñaan, bàyyi ci ak Sénégalais yi, ñëpp yàlla lañuy ñaan. Man li ma gëm laa la wax. Ba sifflé foo taxaw ma fekk du ma daan, loolu laa gëm.
Waaw, jàppal li nga jàpp, moo tax man la yàlla un la.
Waaw, yàlla la wax ci yàqu la gaynde.
Li nga jàpp aka lay nax.
Lan?
Li nga jàpp aka lay nax. Serigne Ndiaye du ma benn xale bu ndaw de, booy jël di ko taxañ di ko teg fee de. Du ma bébéb kenn ku ma boot wàcce ma.
Loolu yow la concerné.
Waaw, li ngay wax nag kon am nga droit wax ko, waxal.
Loolu yow la concerné, yow la concerné. Man la ma concerné, ma sifflé li ma liggéey ma koy wan force, incha allah ci kàttanu yàlla mbaax ma foo taxaw dinaa la fekk.
Incha allah amul problème, jaam ñi ngi seetaan di kii, man daal maa ngi ñaan yàlla ndam sa kaw bu bis baa.
Loolu ñëpp ñu la ñaan
nga xam du ma bébé kenn. Tudd bébé comme tax nga defe ne mën nga maa boot, nax nga sa bopp.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Bébé Saloum, Bébé Saloum, Bébé Saloum du ko ñu ñëw fekk ko fi nga taxaw noonu rek def ko li nga bëgg a def.
Moom champion la, champion la.
Gis nga, seetaan nga combat
bu baax, champion la, gaynde la, mbër la, dama ko nangul à 400%. Mais man dama gëm sama bopp, gëm li may liggéey, gëm ne moom nekkul moom mooy téye sur tous les plans nag, ci kàttanu yàlla mbaaxam. Mun la si li ma def du ma wàññi dara.
Mun la téye.
Mooy fu ma taxaw dama koy fekk, moom moo gën a xam loolu bu baax. Moom ñun ay xale dañuy liggéey, dugg ci làmb pour ay caaxaan, te ñu liggéey dañ koy appliqué, incha allah ci kàttanu yàlla.
Te ci Bébé Saloum bi nga koy appliqué.
Ci kàttanu yàlla mbaaxam.
C'est ay waay yàlla waay. Serigne Ndiaye, Moussa Diop, li nga jàpp ak lay nax. Bu bis baa di nga xam ni basi góor a koy bay. Man doo ma taxañ, du ma kooku.
Tu n'as rien compris.
Te waa Fass xam nañ ma nag.
Bàyyi waa Fass xam nañ ma.
Aka ñu maa xam.
Ñu la xamee.
Li may wax xam naa ci dara, xam ngeen ci dara. Indi ko leen mbër mu daan ma.
Bii si kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Ah, waxal li la neex rek, waaye ci kàttanu Yàlla bu bis baa di nga xam ni.
Góor, man du ma waxat, damay wax di jëf, dama nekk xale di liggéey.
Waaw, man da ngaa mus a gis ma arrièreal góor xëy na ci làmb ji.
Bii si kàttanu Yàlla boo
Maa la pi combat, maa la pi ndam, te musuma arrièreal góor.
Yaa ma njëkk a bëre moo tax képp.
Du ma arrièreal góor man.
Voilà, ba ngay bëre ba maa ngi jàng.
Bu bis baa amul problème, yaay xale, il est bien casé, yaa moom lépp.
Macha Allah, macha Allah.
Bu bis baa nga teg ko ci sama loxo.
Macha Allah.
Bu bis baa.
Loolu antanoo ko gaynde.
Waaw, ba bis ba.
Loolu antanoo ko.
Amul problème.
Kaay, kaay, xaar ko nii.
Du ko lii, du ko lii, garaaw.
Fii lii la nga ci am.
Taxawal nii, taxawal nii, kaay, kaay, taxawal nii mu ñëw. Mbër, kaay.
Égalil. Nga ne ko lii rek la si am bébé.
Lii rek la ci am de. Am nga droit nag la neex.
Taxaw nii.
Ndax yaay xale.
Taxaw.
Nee nga yaa war a jël si.
Woo leen Modou.
Tos, xaaral rek. Tos, tos.
Kaa leen taxaw nii ngeen signé.
Tos, bàyyi rek, dinañ signé.
Sénégal leen xaar.
Waaw, dinañ signé, defal nànk rek Ndiaye, bàyyi rek, dinañ signé. Bébé, ayca.
Ay ca bébé.
Non, moom kay mi ngi wax li muy wax, nañ ko ko bàyyi rek, comme jour yi jeex na ba pare. Lim jàpp na ko jàpp ba bis ba. Ku la mag ëpp lay sagar.
Bébé Saloum, Serigne Ndiaye bi mu doxee ci kaw seen combat mi ma seetaan yu mujj yëpp, comme bu mu sa kaw adversaire am bu mu dox dafa def résultat bu leer, bu doxee ñëw sa kaw.
Ma dox dajeeg moom.
Boo dajee man wadd.
Ah.
Si kàttanu Yàlla mbaax.
Waaw, loolu Yàlla la wóor moom.
Gaynde, lu ma liggéey xajul si yow, du pour yow, yow taxaw may entraîné gaynde.
Amul problème.
Suma yoon.
Kaay, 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 kaay. Catalina yegsi na, borom bés bi. Laay lay la laa.
Bu leen nëbb sama jar.
Eh waaw, damaa bëgg a feeñ, dama ma fa laay feeñee. Doo arrière tuuti, arrière. Xaaral ma taxaw ci kaw nii ndax ñu may gis, yéen ak may gis. Aja.
C'est
Serigne Ndiaye, Bébé Saloum. Serigne Ndiaye, Bébé Saloum, bu Serigne Ndiaye doxee sa kaw.
Du def dara.
Mu jëlal micro bi.
Kii du def dara, day wax di.
Sëñ, waxal.
Lim moom la nag, loolu yëfu jeunesse la, dañ ko koy bàyyee.
Gaynde, dama nekk xale, ëpp la doole ñaari yoon. Foo taxaw ma fay fekk jël la par force.
Wallaahi juum nga.
Nga jégalu la xewal.
Bis ba juum nga de. Yow bu bis baa ngay xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew.
Bu du fa yow ci loos. Sa taalif yi nga jël nga teg ko ne.
Lu taalifuñu waxu tey, du ma wax ak yow wax ju bari. Tey pare ma pour wax ak yow wax ju bari.
Soo ju bëri.
Tey pare ma loolu.
Ëpp la doole.
A jëlal.
Moom nga liggéey waay.
Yaa bu doole, yaa bu xaalis, il est bien casé.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Bu bis baa nga teg ko sama loxo, man awma dara, mais am naa Yàlla, man faqiir laa.
Ñëpp Yàlla lañ am.
Jirimu làmb laa, mais bu bis baa nga xam ne lépp dëgg la. Man damay góor gu yërëmtalu. Su ma doon góor gu yërëmtalu du ma la jël. Man bëgg lu bi gars yi di jël siburu, man ngas laa jël, moo tax ma jël la. Serigne Ndiaye, maa bëgg lu metti man.
Jëlal micro bi, jëlal micro bi.
Serigne Ndiaye, maa bëgg lu metti de. Man su may daanaa damay daan, su may daan daanaa dama laa nangu.
Waaw, waxal sa micro, Serigne Ndiaye.
Man champion laa xam ne moom nga def ay preuve, moo tax ma bëgg la daan, te dama lay daan ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Nga dof yow.
Yow mi yaa dof yow.
Yow gëmoo ko sax li nga wax nii.
Looy def nii?
Yow da nga baax rek.
Yow journaliste nga léegi.
Bu bis baa li ngay wax nii na nga ko dëggal rek.
Li nga wax nii gëmoo ko. Li nga wax
Xam nga boo doon wax ak ragal wala koo xamante ni da nga koo ëpp doole, da nga koo mën, ngay wax.
Ragal bàyyi ma ragal.
Li ngay wax nii amul.
Eh, maa la ko doole fuuf.
Jëlal.
Nga am doole yow.
Jëlal, bu bis baa ma jël ko.
Loo jël?
Bu bis baa. Sa ari mi ari, sa arani mi ari, sa jagi mi jagi, sa jagaani Boo jëlee ma jël, boo jëlul ma jël.
Sa jagaani mi jagi.
Li nga jàpp ak lay nax.
Lamb xale.
Wallahi li nga jàpp ak lay nax.
Mbër doole.
Saa yi bi mujjee bëre Kaolack def na fa lu rëy. Jële micro bi.
Moo.
Waaw.
Moo. Soo dañuy commencé son adversaire ak man comme Yàlla bokkuñu.
Ah, mais il avait un champion devant lui.
Un champion incontestable, macha Allah.
Ouais.
Waaw, mais man tamit je suis un nouveau champion qui travaille dur. Kii nekkul moom mooy tey Modou. Yow taxaw ma liggéey sa gaynde. Na nga ñëw si jàmm salaam ak seen mbokk si jàmm salaam. Foo taxaw mu fekk la fa, incha Allah rabbi. Imposé li mu la mëne, incha Allah rabbi.
Amul benn problème. Bu bis ba dinañ taxaw nga takk ñu foto ñu ni ginaar sànni na leen mbaa nga njoñ, amul problème, amul benn problème.
Rendez-vous boobu le 25 la, dinañ ci waxtaanaat léegi léegi. Ñu bàyyi la ñu dellu ci seen place, ñu dem ci combat yi nga xamante ne nii ñi ngi sunu kanam, Serigne Ndiaye, Bébé Saloum. En tout cas daal sama ndiyaay, xaw ma da nga leen a tolloole woon, xaw ma, mais tolloo nañ daal. Wasalaam.
Modou Mbaye, man dama fay topp Bombardier ak Tapha Tine. Sonal leen. Ngir ñu may ma chance ma dem. Pour ma jëliwaat loolu noonu, damay jël booy bu leen fóon te fóon na leen te dafa def ay preuve. Man du ma xas mbër, parce que boo xasee mbër, boo ko daanee daanoo mbër. Champion la.
Dëgg la.
Mais le 25 addu day indi.
Addu.
Yàlla un la.
Lépp la lépp la.
Waaye tàccu leen waay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla un la de, loolu de leer na. Yàlla un la. Macha Allah, am na solo.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.